Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Maa ngi jégalu nag bu baax a baax a baax si sama background bi ngeen di gis, parce que dama nekk sama bërëbu liggéeyukaay. Taay yëpp bëgg nañu def vidéo, mais jot bi moo ñu ko mayul. Kon nag dinañu jéem a tënk vidéo bi rek pour rek uniquement ñu mun a waxtaanee ñetti pàcc yoo xamante ni ñetti pàcc yu am solo la, rawatina si taay yi, mooy si listu góor jigéen yi nga xamante ni nee nañu jot naa fuite. Dinañ si ñëw incha Allah, ak supporteru sénégalais yi nga xamante ne ni ñu ngi fii si Maroc, ñu jàpp leen, dinañ ci ñëw incha Allah, ak étudiant bii nga xamante ne ni jot nañ ko rey fan yi passé si université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Te loolu nag dinañ si waxtaanee incha Allah, parce que nguuru Jomaay jot nañu noté benn mort si seen nguur ñoom it. Si fin vidéo bi incha Allah dinañ leen wax benn scandale bu rëy boo xamante ne ni am na si internet gratuite bii nga xamante ne ni président Diomaye diggoon nañ ko fii sénégalais yi. Benn scandale am na si, dinañ si ñëw. Fi ñu njëkkee sunu vidéo bi mooy supporteru sénégalais yi nga xamante ne nii ñu ngi fii si Maroc, ñu jàpp leen depuis si final CAN Maroc 2025 bi. Comprendre nañ tamit si beneen côté bi sénégalais yi di wax, am ñu bari ñoo xamante ni ñu ngi wax mais xamuñu. Fii Maroc, su fekkee dara xew na ba mu yegg tribunal, justice mooy déterminer lépp ba pare. Même su fekkee affaire diplomatie am na si, affaire diplomatie bi si fin procès bi lay am, mooy bu ñu demee ba atte bi jeex, ba ñu daan leen li ñu leen war a daan, foofu nag la diplomatie bi di dugg. Ñëpp ñu ngi yaakaar ne nguuru Sénégal dañoo bàyyi supporter sénégalais yi noonu, parce que ñëpp noonu la ñu nekk di waxee. Nguuru Sénégal def nañ li ñu war a def ba pare, mais fu mu nekk nii dossier ba yëggagul si mbiru diplomatie, parce que mu ngi si loxoy justice. Te su demee ba justice déterminer affaire bi, ba ñu atte ba atte bi jeex, su fekkee ne delloo nañu caméra yi ba fekk sénégalais yi ñoo def tort, ñoo nekk si erreur, ba ñu daan leen, bu boobaa dossier ba su yeggee si loxoy buur bi, buur bi nag foofu la mun a doxalee mbiru diplomatie. Mais fu mu nekk nii diplomatie munagu see dugg ak lu ñu monti doxal diplomatie, parce que fii si Maroc justice bi li mu yor mbiru justice la, buur bi amu si accès te du si wax, parce que dañoo indépendant. Justice Maroc bi dafa indépendant. Suñu demee ba atte ba affaire bi jeex, parce que tribunal bu nekk day am représentant buur bi si biir tribunal bi, mooy tribunal yi yëpp nag, muy si ville Maroc yi yëpp. Bu boobaa suñu attee ba pare, dossier bi su ñëwee si loxo buur bi, si la buur bi nag di ne man jéggal naa leen, ñu dooga leen mun a jéggal, ñu mun a ñibbi seen dëkk si jàmm ak salaam. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Wala ñu indi dossier bi jour procès bi, suñ leen attee ba pare, ñu ne leen waaye nag am ngeen njéggalu buur bi, ginnaaw buñ leen daanee lii am ngeen njéggalu buur bi. Foofu la diplomatie bi nag di liggéey. Mais fu mu nekk nii, en tant que affaire bi mu ngi si loxoy justice, fu mu nekk nii ñëpp dañuy toog xaar. Te maa ngi sàkku si sénégalais yi ñu bañ a teg pression ba mel ni kuy offensé wala kuy forcer réewu jàmbur, parce que réew yi nag ñëpp li may wax nii nag neexut a dégg, parce que li sénégalais yi bëgg a dégg mooy dañ leen jàpp otage foofu noonu te dañ leen wala libéré, te de affaire bi dafa war a jeex. Dafa am mbir mi lu si rax. Procès boobu dafa am ay Algériens yu nekk si biir, te nag foo ñu ubbi enquête bu yaatu doog a mun a atte affaire bi. Bu boobaa nag suñu attee ba pare, buur bi dina leen jéggal incha Allah. Loolu la ñu ñaan Yàlla, te nañu am yaakaar te nguuru Sénégal def na si lii nga xamante ni moom la si war a def. Bul leen yaakaar ne dossier bi dossier Sénégal rek la, aduna bi yëpp ñu ngi toog di xool. Te Maroc fu mu nekk nii buggul dara lu yàq image u dëkkam. Lii si gën a tax nag dossier bi gën a yeex, taay yëpp Maroc dafa nekk si inondation. Ab ville lëmm, ab ville lëmm la ñu toxal ay nitam, taw bi ñëw nangu ville bi yëpp. Te loolu yëpp tamit soo leen xoolee, affaire bi dafa nekk si situation boo xamante ni situation bu tagga tembe la. Kon tekk nag ñun ñu ngi wax si supporter sénégalais parce que ñun loolu moo ñu concerné, mais ñoom tamit dañoo am seen benn difficulté boo xamante ne nii ñu ngi koy réglé waale seen biir. Loolu moom maa ngi sàkku si képp kuy doomu Sénégal, lépp loo siy wax nang si wax ak xam-xam, nang si wax ak xam-xam, boole si ànd ak tey. Bul leen nango forcer réewu jàmbur, parce que nag fu mu nekk nii dañoo olame yëkkati suñu loxo rek moo ñu war ne yéen a yore lépp, def leen lépp loo xamante ne ni moom la war, ñu toog seetaan leen. Te li ma gëm mooy du ñu attee sénégalais yi en tant que nit ku xam, parce que ñoom fii seeni loi Du ñu attee étranger ku xamul loi yi comme ñoom xam nañu loi yi lu mu wax ak li mu tere. Su fekkee étranger la, dañ lay attee ku xamul, dañ lay wutal gànt ne kii xamul loi yi. Kon nag nañu ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm, incha Allah, supporteru sénégalais yi mun a ñibbisi si jàmm ak salaam. Média yi ñu ngi def li leen war, parce que média yi nag ñoom ñoo war a feeñal affaire bi, parce que doomu sénégalais kenn mënu leen fàtte. Lii tax ma gën a wax mooy ñu ngi gis ñuy naan nguur gi deful effort, nguur gi deful effort. Ñu ngi toog di seetaan supporter sénégalais yi. Même fu mu nekk nii, nguur gi effort bu mu munti def munul ñëw génnee détenu yi yóbbu leen, wala ñëw ne fa la force foofu ñu bàyyi leen. Léegi nag ginnaaw dossier bi moo ngi si loxoy justice Maroc, su justice attee ba affaire bi jeex, si la dossier bi mun a dem si buur bi, buur bi nag mun a doxal diplomatie foofu, incha Allah ñu mun leen bàyyi. Li si topp mooy benn étudiant jot nañ ko faat si université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Mu doon def médecine. Ñëpp nag ne xañ nañu Sénégal benn médecin bu naroon a njëriñ réewam. Waxoon naa ko fii si vidéo bi passé, mooy manifestation bu njëkk bi si affaire bourse yi. Defoon naa si vidéo, lii laa waxoon si vidéo bi.
Bëgguñu xeexu étudiants yi nekk loo xamante ne lu yàgg la, parce que dañoo war a jàng, dañoo war a tabax ëllëgu Sénégal. Nañu jóg ci seen mbir ni mu gën a gaawee, fay leen seen xaalis. Ndax gisoon nañ fi ka Fallou Sène, gisoon nañ fi ka Balla, gisoon nañ fi Bassirou Faye. Ñoom ñeenti yëpp dañ leen rey fii ci université ba lañ leen rey. Xeexu étudiants yi du xeexu politicien, du xeexu politique. Dañuy revendiquer seen droit te am nañ droit revendiquer ko. Te nag na nguur jóg si ni mu gën a gaawee, fay étudiants yi seen xaalis. Te yéen étudiants yi, bul leen jàng ba heure bi ba nekk université, war a jógee foofu noonu pour tabax Sénégal, ngeen nangu ay mbaam yoo xamante ne ni fu tooy fu nekk ñu tag fa di leen utiliser. Bul leen ko nangu, nekk leen ay nit, ay intellectuel ngeen léegi. Fu mu nekk nii nekkatoo leen ay xale, jàng ngeen bu ngeen nekkee xale ba yëgg université. Soo leen amee droit di ko revendiquer, génnee leen ci politique, politique bokku si.
Lii yëpp soo leen gisee ñu waxoon ko ci vidéo bi pour bañ affaire bi amaat, genre fee yi dellu si waat. Mais ginnaaw nag dem nañu ba fee yi amaat, ñu ngi sàkku ci justice su Sénégal mu taxawaat équilibré, xam kan moo rey étudiant bi. Te ñun nag ñoo bien placé pour wax ci dossier yu mel nii. Dossier yu mel nii, Zarko waru see wax, Abdou Karim Gueye waru see wax, waa TFM wala waa GFM waruñu see wax. Ñu bëri ci média Sénégal yi nga xamante ne ni bu doomu Sénégal yi, bu Macky Sall doon rey doomu Sénégal yi fii, waxuñu ci. Kon placé wuñu pour wax ci dossier bi. Nañu tëj seen gémmiñ te maandu ci. Gis nañu Zarko en tant que nervi mu génn di wax, moom warul wax. Dafa am ci sénégalais yi ñu warul wax ci dossier bi, mais ñun nag war nañ see wax bu baax a baax a baax. Xam ngeen lu tax mënuñoo d'accord saa yu manifestation amee wala saa yu dara xewee ci Sénégal, ñu jël ay gendarme ak ay policiers di jàkkaarloo ak askan wi nga xamante ne ni loxoy nen lañ yor, di leen sox ay grenade lacrymogène wala di leen sox ay bal? Ñun sénégalais duñ ci musa d'accord mukk. Bu ma gisee keroog image yi ay étudiants di giiroo lekk, jour boobu gàcce tuuti mu rey ma. Te nag université bu Sénégal, ay réew yu bari seeni doomi réew ñu ngi ñëw di jàng si université bu Sénégal. Ñooñu suñu demee ba pare seeni jàng ba ñibbi si seeni dëkk, ba yore ndombal tànk si seen dëkk yooyu, ban image ngeen bëgg ñooñu xoolee ko Sénégal? Ban image ngeen bëgg étudiants étranger yi nga xamante ni ñu ngi jàng ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar, suñu demee ba nekk borom ndombal tànk ci seeni réew, ban image ngeen bëgg ñu xoolee ko Sénégal? Kon lii nii du respect. Sunu baatu démb nag mooy sunu baatu tey. Ñun kenn dëndu lañu. Man fi ma nekk fii, maa fi nekk di liggéey te maa ko moomal sama bopp. Kenn fayuma may wax, du ma dunguru kenn, faalewuma lu kenn am. Lii nag maa ngi jël responsabilité bi di ko dénk premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko. Na jël dossier bi ci loxam, jox ko ministre de la justice. Ministre de la justice taxaw si, jox ko procureur, ba kii ko rey ñu génnee ko, teg ko daani yi nga xamante ne nii moo war. Parce que nag mënuñu fi toog di xeex 83 personnes yi nga xamante ni moom la Macky Sall rey, jaarale ko ci ay takk der ak ay nervi, ñuy accepter rey bii nga xamante ne ni nguuru Jomaay jot nañu rey benn étudiant. Loolu duñu ko ci musa d'accord.
Te dinañ gën di dénoncer, incha Allah. Lii si topp mooy coow lii nga xamante ne nii jot na xew taay yépp si réew mi, mooy mbiru góor jigéen. Mais Sénégal, ñu ngi doog a xam ne Sénégal dafa bari ay nafeq, te ñu ngi doog a gëm ne Sénégal ndekete dañoo bëgg lu bon. Man su ma gisee ay nit taxaw di défendre Pape Cheikh Diallo wala Djiby Dramé en tant que ay pédophile, en tant que ay góor jigéen, kon damay xam ne ndekete Sénégal dafa bari ñu bëgg lu bon. Nit nan la munee taxaw si diggu penc bi yépp défendre Pape Cheikh Diallo en tant que porteur de VIH, en tant que porteur de VIH, ba pare di ko walla ay nit? Nit taxaw di ko défendre, nit taxaw di défendre nit koo xamante ne ni dangaa feebar feebaru sida, ba pare nekk góor jigéen, di ko walla ay nit ngir alalu aduna. Loolu naka la nit mu ne taxaw di défendre genre nit yu mel noonu? Gis naa nag groupe de presse bii nga xamante ni moom foofu la nekkoon, ñoom yëpp ñu ngi koy défendre, kenn nangul wax ci dossier bi. Foofu ngay xamee ne nag ay naafeq ñoo bari Sénégal. Ba ci sunu média yi, ndekete ñun sunu média yi dafa am ci ay nit yu ñuy wax ci ñoom, am ci ay nit ñoo xamante ni du ñu wax ci ñoom. Même su fekkoon ne dañoo exploser bombe ci biir Sénégal, du ñu wax ci moom. Parce que lii mooy délit bi gën a garaaw, ci délit yi gën a garaaw la bokk, mooy nga yoree jàngoro di ko wàllaate ba pare nekk góor jigéen. Te imam Alioune Badara Ndao fii la ñu ko tuumal. Am benn groupe de presse boo xamante ne ni mooy groupe de presse bu Youssou Ndour bi, ñu jàpp imam Alioune Badara Ndao, caxat caxatee ko ci biir ci diggu Sénégal yépp ngir alalu àdduna, parce que dañ leen fayoon xaalis bu bari pour ñu mun a manipuler dossier boobu. Gis nañu tamit nag gu dossier góor jigéen ñi bu mu jotee, jox nañ leen alal ju bari pour ñu bañ see wax. Loolu la nañu waxante dëgg. Gis nañu nag ñu ne liste góor jigéen yi dina génn. Gis nga liste boobu, jour bu génnee fii, di ngeen taf seeni gémmiñ, parce que di ngeen si dégg ay nit yoo xamante ne ni musoo leen woon yaakaar si seen aduna, ñii ay góor jigéen lañu wala ñii dañoo feebar feebaru sida. Di ngeen leen dégg si biir dossier bi. Am na yu jot a fuite nag, mais gannaaw dafa fuite, bugg ñoo teg fii loo xamante ne ni jotagul génn. Am na ay extrait yu fuite, te suñu demee nag ba nanguwuñu ca jël seen responsabilité bu mat, ñun dinañu balancer dossier bi, parce que nag ñun kenn gënuñoo bokk ci Sénégal. Ah, te bul leen fontoo Sénégalais yi, teg leen dossier bi ñëpp gis ko, ndax nit ñi mun a moytu, parce que dañoo nekk ay góor jigéen ba pare nekk ay pédophile ba pare nekk porteur de VIH. Kon génnee leen Sénégalais yi, xàmmee leen, mun a moytu ci ñoom. Gis nañu waa Jamra ak Abdou Karim Gueye xuuri xaj bu ñu demee TFM ci vendredi bi passé, nanguwuñoo wax ci Pape Cheikh Diallo. Lan moo tax nanguwuñoo wax ci Pape Cheikh Diallo? Lan moo tax nanguwuñ see wax? Mame Matar Gueye Jamra, Abdou Karim Gueye, ñoom dañoo mel ni ñu won naa su baatu Pape Cheikh Diallo bi. Wax nañ fa ba pare te tudduñu tuuram, dugguñu ci fond dossier bi, en tant que nu ñuy toogee ci yeneen médias yi dinaan dañuy jéem a dugg ci fond dossier. Ba Bouba Ndour ci fin émission bi la ne du ñu mun a wax nag ba pare te waxuñu ci Pape Cheikh Diallo mii nga xamante ni moom moo nekkoon fii ci organe de presse bi, ba pare ñu jiiñ ko ne góor jigéen la.
Ci jël damay des ci fait bi, parce que c'est important pour beaucoup de raisons, parce que dafa dal ci kiñ ci gën a tudd, ñiñ ci gën a tudd, mu dal ci ku nekk ci kër gi. Dafa am solo. Ñiy toog di seetaan mënuñu wax fii ba pare rek dem, parce que loolu mooy reflété wu ci dëkk bi. Li ma la wax dafa am solo. Nit ki sa bopp rek nga mën a waatal. Man Bouba Ndour, sama bopp rek laa mën a waatal. Du ma waatal xarit, du ma waatal mag, du ma waatal rakk, du ma naatal mbokk. Kii nga jur sax mënoo ko waatal, ak kay nekk sa meilleur ami, sa collègue ak mari malal. Bëgg naa la à vie, mais mënuma laa waatal. Loolooy dëgg.
Parce que dafa gis ne ñoom yëpp dañoo won naa su baat Pape Cheikh Diallo bi. Lu tax? Parce que yéen a ngi TFM. Non, Sénégal moo bari ay nafeq dëgg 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 dëgg. Lii si topp mooy fi ñuy tëjee sunu vidéo bi, parce que fii maa ngi si sama bërëb liggéeyukaay laa nekk nii, jot bi mayuma ma def taay yëpp vidéo. Loolu moo tax ma tënk ñeenti actualité yëpp benn ci benn vidéo. Maa ngi sàkku ñëpp like vidéo bi ba pare partagé ko. Fi ñuy tëjee sunu vidéo bi mooy si internet gratuite bii nga xamante ne nii moom la président Diomaye dig Sénégalais yi. Benn scandale bu rëy am na fa. Lan mooy scandale bi? Ginnaaw France bu mu installé société bi nga xamante ne ni mooy Orange si Sénégal, ba collecté données sénégalais yi yépp, dem denc ko si serveur français yi, dem nañu indi ji Starlink. Déggul leen bu baax nag li ma leen nekk di wax nii. Dem nañu indi ji Starlink, installé ko Sénégal, ñu tuddee ko internet bu gaaw bu war a concurrencer ak société yi nga xamante ni mooy société étranger yi
Nekk ci Sénégal, te ñoom yëpp nag ñu nekk ay étranger, ku mel ni Yas, ku mel ni Orange, ainsi de suite. Mais du loolu mooy problème bi. Ci wàllu IA, Elon Musk bokk na ci ñi teg tànk ci àdduna bi. Moom tamit jox nañ ko accès Sénégal pour ñu mun a collecter données sénégalais yi, jëbbal ko américains yi. Li may laaj mooy kañ la ñuy souverain ci wàllu télécommunication, ci wàllu internet? Parce que man, pour man, damay wax pour man, gàcce la ci nguuru Diomaye en tant que président jeune koo xamante ne ni amoo vision ci indi benn société de télécommunication nationale buy concurrencer ak ñi nga xamante ni mooy société étranger yi. Yow, internet gratuite bii nga xamante ne ni Diomaye moom la dig sénégalais yi, loolu ba kañ lay durer? Day durer sa pendant sa mandat bi 5 ans yi, su jeexee internet gratuite bi jeex na, beneen keneen, beneen président su ñëwee dindi ko, wala lan la, wala nan lay demee? Parce que indi woo leen ci explication, te da ngeen ci waroon a indi explication bu leer. Ku ne internet gratuite ne ay milliards, est-ce que dañu ngeen pare pour jëlaat milliards sénégalais jéggal ko Elon Musk pour internet gratuite bi, wala nan lay demee? Ñii la conseiller loolu, conseiller wuñu la lu baax ci yow, te conseiller wuñu la lu baax ci Sénégal. Ñun Sénégal fu mu nekk nii dañoo bëgg mel ni Maroc ak Maroc Télécom boo xamante ni société nationale la, mu daan nag Orange, daan société étranger yi nekkoon fii yépp. Maroc soo fi ñëwee doo dégg Orange, te Orange mu ngi fi. Orange moo gën a néew doole fii ci Maroc te mu ngi fi. Ñun kañ la ñuy souverain ci wàllu télécommunication? Wala ñun dañuy continuer suñuy njiitu réew saa yu ñuy wax loo xamante ni secret la, foo ñu dajaloo seen biir, mënatuñoo wax dara ci téléphone ndax dañuy ragal ñu espionner leen, wala dañuy ragal ñeneen di leen déglu, wala suñuy données personnelles kañ la ñu koy sauvegarder ba moomal ko suñu bopp? Li may wax nii nag, sénégalais yu bari xamaguñu li may wax nii nag, parce que médias yi yëpp dafa mel ni Sénégal amuy ay journalistes professionnels. Ñoom yëpp ñu ngi d'accord ne voilà, Starlink ñëw na, day Orange day daw, Yas day daw. Du loolu mooy wax ji. Wax ji mooy ñun Sénégal kañ la ñuy souverain ci wàllu télécommunication. Lii moo nekkoon sunu vidéo bu tay bi. Maa ngi jégalu bu baax a baax a baax ci qualité vidéo bi ngeen di gis, parce que damaa nekk sama bërëbu liggéeyukaay. Lii moo nekkoon sunu vidéo bu tay bi. À la prochaine, incha Allah. Jaa ngeen jëf.